Waaleykum salaam Babacar, di lay nuyu, di nuyu ñëpp. Xibaar li ci gën a fës: gannaaw ay jàmm, kuréel étudiants yi di Kekendo ak Ndefleng joxante nañ loxo, balente ak gannaaw jàppante yi doxoon seen diggante ci université fan yi ñu weesu. Buuru Siin ak buuru Oussouye dox nañ si tànku jàmm. Ñàkkum ndox la askan wi di jooy ci gox yu bëri ci réew mi, bokk na ci Ourossogui ca Fouta ak Notto ca diwaanu Thiès. Ñuy sàkku nguur gi saafara jafe-jafe yi ci wàllum ndox. Leeral yu ministère de la Santé gannaaw bi waa And Gueusseum doon sàkku ñu fay leen ndàmpaay di prime de motivation. Ñoom ñu xam ne fay nañu ndàmpaay yëpp yi nekk ñi nekk ci CTE yi di centre Covid yi, ku ci jotagu rek ak tardé moo ci am. Dañ sa xibaaru tàggat yaram, chronique culture bi jeexale ak li ci yenn kaay yi mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mbokk yi, dellu di leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak ndaje yi gouvernement bi di amal di janook taskatu xibaar yi, ñu tuddee ko gouvernement face à la presse. Daañu ko tàmbaliwaat tey jii gannaaw bañ ko dakkale woon. Li ko waraloon nag di ni mbas mi di coronavirus doon lawee ci réew mi, waaye tamit tar yi nga xam te ne amoon na. Tey jii nag ministre bi ñu dénk wàllu l'armée bi, Maître Sidiki Kaba, mooy tontu ci laaju taskatu xibaar yi. Loolu nag nar a am ci teewaayu ministre bi yor kàddu ko nguur gi di Oumar Gueye. Kuréel yi ëmb ay étudiant di Kekendo ak Ndefleng nekk ci université Cheikh Anta Diop, ñoom nag ay jàppante amoon seen diggante ci fan yi ñu weesu. Fi mu toll nii nag joxante leen loxo, ne nag ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, réeroo rek moo amoon seen diggante. Démb nag lañ ko jëmmal ci teewaay Ndeye Mati Dieng.
Kekendo ak Ndefleng weddi ba mu set ñiy wax ne xeex ba amoon ca université Cheikh Anta Diop diggante Joolaa la ak Séeréer. Kilifa yi ngànk seeni aada ak cosaan, ñoom sax dem ba gisee ko neneen, ne ñaari ndongo daara képp la yoo xam ne dañ doon jote seen biir. Ñoxobaay Juuf mooy buuru Siin.
Li fi amoon nañu dégg ni ñi naan diggante séeréer ak Joola la, mais man bi ma ko déggee, ça m'a fait mal. Mais comme autorité la, mënuma tëb a tëb dem ci étudiants yi. Dama seet ñi nga xam ne mën nañ dajeek ñoom dans un premier temps. Bu demee ba affaire bi leer bi nga xam ne xaw na nooy, man ma toog taxaw ñoom, wax leen li ma leen di wax. Dañ ko tere Joola ak séeréer wala ñu jot.
Buuru Kabrousse moom gis ne dafa jot ñu fàttali aada ak cosaan gi nga xamante ne moom la xeet yi moom. Jean Baptiste moo yore kàddoom.
Gas loolu ba xoot ñu suul ko ci te ba pare ñu jublu ci booloo déggoo ndax ñi mun a participer ci développement Sénégal. Loolu ñëpp ñu ngi koy ñaawlu, rawatina ki ñu fi yebal tey, parce que moom nit jàmm la, muy ñaax étudiants yi ñu teg loolu ci suuf, ñi booloo def benn comme ni ñu ko xamee entre séeréer et joola.
Ndongo daara yi bokk ci Kekendo ak Ndefleng di jéggalu ci li fi jot a xew, di xamle ne lu ni mel dootul amati.
Buur yi ñoom ñooy suñu pap, ñoom ñooy suñu kilifa. Nañu continuer du ñu ñaanal université am jàmm, étudiants yi ñu liggéey, génn université, xam tam fu ñu jëm. Lu xew ñu woo autorités yi administrative ne leen suñu doom yi lu fa xew, lu tax doo leen ko régler, ainsi de suite. Pas ñu ñuy woo kese, mais tam ne ñiy tudd suñuy autorités yi ñu yor foofu noonu université, xam nu ñuy dundee.
Ngir sax gën a jubóole xeet yi, dinañu amal benn journée culturelle le 21 mai, muy bés boo xam ne porox ndoll la ci kilifa yi ngir fàttali xeet bu nekk li mu bokk ak moroomam.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
8 heures tegal 6 minute way ci xibaar yi, wax ci ñàkkum ndox gu ñu nemmeeku ci gox yu bëree bëri ci réew mi. Bokk na ci nag Notto Diobass nekk ca diwaanu Thiès. Ay weer a ngi nii ndox askan wa amuñu ko, waraloon sax ñu génnoon ci mbedd mi, amoon toogaanu ñaxtu ngir wane seen naqar. Cheikh Anta Diop.
Ceewo dañoo mar, gisuñu benn ndox. Loolee la ñu gis ñu naatal ko ci ay pancarte. Te ab dëkk boo xamante ni mi ngi ci Notto Diobass, dëkk yi nga xamante ne ñoom ñoo ko wër, daanaka nee nañ am ñàkkam ndox mu tar moom moo fi am.
Muy jafe-jafe ndox mi nekk ci Jobaas.
Ndéem nag am na ay forage yoo xamante ni ci dëkk bi lañ ko samp, waaye tuyau yi da leen di romb jubali ci yeneen i dëkk ngir jox leen ndox. Ñoom nag askan wi yeewoo fii nee nañ loolee mën nu ko muñ. Pape Saliou Mbaye moom moo yor seen kàddu.
Juróom benn forage a ngi fii ci côté bi, ci arrondissement Noto la bokk, muy Tassette, di yóbbu ndox ba Ndiosmone, Palmarin, les îles du Saloum. Depuis lors tamit nit ñaa ngi jàkkonte ak ndox. Ñu yokk ci juróom-ñeenti forage yi, boobu ba léegi mënuñu branche. 30 000 mètres cubes par jour lay yóbbu ba Dakar ak ci Petite Côte yi. Je pense que loolu gàcce mënu ko weesu. Askan buy demee xam-xam ak teyaange, soo ñëwee Jobaas fi nga koy fekk. Kon la jeunesse de Jobaas, ils sont disciplinés.
Askanu Ceewo ñiy féete fii ci Notto Diobass nee nañ fëgg nañ bunt yi ba tàyyi ci kilifa yi, waaye du kenn ku ci indi tontu.
Tey liñ fi dajale nag, dañuy joxoñ attirer attention ki nga xam ne si mooy le chef de l'État.
Di njiitum réew mi, muy le président de la République Macky Sall. Mais du ñu yem foofu, dañuy joxoñ baaraam tamit di alerter ki nga xam ne si mooy jaraafu commune Notto Diobass, muy monsieur Aliou Sarr, parce que dañuy dégg ci kàddoom mu naan Diobass ndox maa ngay walangaan, or que c'est tout à fait le contraire.
Loolee tax nag ñoom daanaka dëkk dëkkaan yi wër Notto Diobass, ñoom ñëpp nag booloo nañu nekkaw say nee nañ de xeex bi dañu koy wëyal ba keroog dëkk bi di Notto Diobass di am ndox. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop. Li wakk waa Notto Diobass moo xur itam waa Ourossogui nekk ca Fouta. Foofu forage dafa taxaw 2 fan ngi ni askan wa amuñu ndox. Li ko waral mooy ay facture courant yoo xam dañ koo fayul, di loo xam te ne jot na njàqare ci askan wax. Leeraleeg Ali Bandel Ñang.
Jafe-jafe yu metti ñeel na askan wi yeewu ci dëkk bi di Ourossogui. 2 fan a ngi nii pepp ndox amatul ci biir dëkk ba nde forage yi dañoo taxaw. La ko waral nag ci ay gestu mu di ay facture yu ñu fayul Senelec mi nga xam ni ay agent am dañoo ñëw kon coupé courant bi. Mu xewee ci tàmbalum tàngoor bi nga xam ni température yi sax dañuy dépassé 40 degré ak ñeent yi. Ibrahima Ba, ñu gën ko xam ci TP, benn ci ndaw dëkk bi la.
Même bu ñu yoraloon Senelec 1 milliard, société d'état la. Ñun ay Sénégalais lañu. Dañoo war a respecter nit ñi. Nguur gi moo ñu war a may ndox. Facture 40 millions, état du Sénégal mën na ko éponger. Senelec warul taxaw ñëw bloqué forage Ourossogui yëpp, dindi compteur yi yóbbu ko, population yi di wër à gauche à droite di wër ndox. Loolu du dëgg, du yoon. Ñu ngi koy ñaawlu te dinañu porter plainte contre la Senelec et contre l'état du Sénégal. Population bi sonn na depuis démb, 45 degrés à l'ombre. Ñun dinañu jël suñuy matuwaay. Bu nguur gi waxul ak Senelec ba ñu reculer, rétablir courant bi lu gën a gaaw, ñun tamit dinañu génn. Bu dee taxaw ci mbedd yi, dinañu taxaw ci mbedd yi. Ourossogui du dëkk boo xam ni ay Copifor, ay Esufor mën na ko gérer.
Waa Senelec nag li ñuy toppee ñi yore Ourossogui xayma nañ ko ci lu xaw a jege 46 millions. Waaye nag ci xalaatu maire bi di maître Moussa Bocar Thiam, ay tractation ñu ngi ci kawam, lépp rek kon ngir que courant bi ñu mun ko indiwaat. Waaye nag maire Ourossogui di dëkk bu gën a mag ci diwaanu Matam xamle na ni ñu fexe kon ba indi seen o mu yore ndoxu Ourossogui rek mooy saafara bi gën a am solo ngir dakkal jafe-jafe yi ñuy am at bu ne ci lu ñeel wàllum ndox mi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang. Mbootaay gi ëmb kuréelu waylaago yi ci Sénégal di sàkk ñu bàyyi xel bu baax a baax ñii di waylaago yi ci wàllum xëy yi ñuy wax fan yi. Conseil présidentiel bi ñu war a amal 22 fan ci weeru avril, bëgg nañu boole leen ci. Naka noonu tam programme bi nguur gi tëral ngir fexe askan wi am kër, di programme 100 000 logements sociaux. Ibrahima Diamé.
Mbootaay bi ëmb waylaago yi fii ci Sénégal nag mu ngi xaar bu baax a baax wàllam ci li nga xamante ni moom moo di pôle emploi bi njiitu réew mi tudd. Waral ñu amal janook taskatu xibaar yi ngir fàttali ne nag ñoom handicapé yi am na seen biir ay diplômé yu bëri bëri ak ñu nga xamante ne am nañ seen métier ba noppi. Li ñuy xaar nag moo di ne ñu sóoraale bu baax a baax ñi di waylaago yi ba ñu mën ci am accès ni mu waree. Moussa Thiaré moom mooy secrétaire général fédération bi.
Pôle yooyee nag dafay am ay tàggat, te xam nga ñun ni mbir yi demee, booy tàggatu léeg-léeg dafay laaj bërëb bi ngay tàggatoo nga mën faa àgg, waaye jumtukaay yi ñuy tàggatoo aussi nga mun ko jëfandikoo. Loolu moo tax ñu ne nañu bàyyi aspect inclusif bi, nañu bàyyi aspect accessibilité bi. Bu ñu waxee accessibilité nag, du bâtiment bi kese, accessibilité au sens large la ñu wax. Kon nañ ci bàyyi xel ndax ci waylaago yi ñii am jafe-jafe dox a ngi ci, silmaxa yaa ngi ci, ñi dul dégg ngi ci, puune yaa ngi ci, ñeneen a ngi ci.
Ba tey lu jëm ci wàllu wutum saafara li di xëyu ndaw yi président de la République tuddoon conseil présidentiel ngir xëyum ndaw yi, ci loolu itam handicapé yi di yëglu ngir ñu boole leen ci bu baax a baax.
Buñ dee woote loo xam ne réew mi yëpp a ko bokk, ñoom ndaw handicapé yi dañ cee bokk, kon nañ leen ci boole. Ñun loolu la ñu wax, dañ ne na ndaw handicapé yi bokk ci délégation yi dem dajeek njiitu réew mi ci conseil boobu.
Lu jëm ci logement sociaux yuñ fi tuddoon mu dem ci 100 000, way laa koy jàpp ne kenn gënu leen ko yellool. Ñuy woo nguur gi tamit mu bañ leen ci fàtte ndax jàpp nañ ne ñoom ñooy priorité. Ibrahima Diame, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wax lu saxal wàllum wér-gu-yaram, kàddu yi nga xam te ne waa Andi Gësëm yëkkati nañ ko bërki demb, di ñaawlu li agent yi nekk ci CTE yi, centre yi ñuy fajee Covid, jotagul lii di seen ndàmpaay di prime de motivation. Loolu nag waa ministère de la Santé daal dañ koy weddi, ñu leeral ne daanaka ñi waroon a jot jot ñëpp nañu ko ci jotu rek ay yi xaale ci wàllum kayit. Dañ ciy déglu directrice des ressources humaines ca ministère de la Santé, Awa Fall Diagne, ci jokkoom ak Pape Besti Ba.
Motivation Covid moom, yaakaar naa ne xëy na ndi dafa am ñoo xam ne dañ leen yéex a fay, mais bi Covid bi commencé tàmbalee ba tey, agent de santé yi nekk ci centre de traitement yépp fay nañ leen seen motivation Covid. Te li ci ministère waroon def yépp tamit pour ñu fay leen yi ci yu mujj yi tamit, ministère def na ko. Xëy na dafa am tuuti tardement parce que procédure administrative ñëpp xam nañ nu ñu mel, mais ministère li mu waroon def yëpp def na ko. Am na si sax ñu jot a fayeeku, xëy na dafa am ñu des, loolu moo waral wax ji, mais wax dëgg Yàlla ministère li mu si waroon def yëpp def na ko.
Li tardé kon fu mu tardé?
Xëy na ci hôpitaux yi la, man dama xamul, mais wax dëgg Yàlla ministère dafay virer hôpitaux yi pour hôpitaux yi mën a fay. Ñun liñ ci waroon, li ñu warloo woon ak hôpitaux yi yëpp def nañ ko.
Syndicaliste yi ñi ngi kaas itam créé gi ñu créé ay corps bu bees di administrateur de soins. Loolu lan la tekki?
Li ñuy mbébét mooy ñoom li ñuy réclamer ñu mun leen ko jox, te pour ñu mun leen ko jox fii rek lañ ko mën a jaaralee. Administrateur de soins certes amul, mais décret bi mooy permettre pour mu am, parce que ñoom dañu leen recruter ci niveau boo xamante ni mérité wuñ ko, niveau bu gën a suufee infirmier ak sage-femme yi, te ñoom ci seen bopp ñoom ñooy former infirmier yi ak sage-femme yi. Loolu moo tax bi ñuy sumbee liggéey bi ñu ne créer corps administrateur de soins mooy gën a jàppandi pour bu ñu créer corps boobu noonu, ñoom ñëpp bu ñu defee seen quantum horaire ba mu mat sëkk, ñu mun leen reclasser ci corps administrateur de soins pour que fonction publique mun leen reclasser.
Mu ne woon Awa Fall Diagne di DRH, directrice ressources humaines ca ministère de la Santé. Dégg ngeen bi moo doonoon ganuk RFM soir. Gannaaw wér gi yaram, wax lu soxal wàllu njàng mi ak lakk gu am ci école primaire Xuma Mbodiène nekk ci quartier Yàq sa Sabar ca Richard Toll. Ñaari classe yi nekkoon ay mbaar, classe C1 ak classe CM1, dafa tàkk ba jeex. La fa newoon di ay livre ak ay table banc daal di lakk. Lakk gi nag xamaguñu lu ko waral, waaye directeur ba nee na yàqu-yàqu yu bëri na te bi mooy ñetteel yoon lakk di am ci école boobule. Des ba léegi ci wàllum njàng mi ak li ñu nemmee ko ca diwaanu Fatick. Foofa nag xale yu bëri dañuy bàyyi jàng wala ñu teel leen may. Li ko waral nag mooy seeni waajur dañuy faral di màngaan, rawatina ñi nga xam te ne ñooy sàmmkat yi. Waral nag ba kuréel gu nekk foofu di Kawtal ay naabe jukk ngir fexe dakkal lu mel, ñu bàyyi xale yi ñu mën a jàng, ñu bañ di leen di teel a maye. Man Ndiaye.
Mbootaayu sàmmkat yi nekk ci diwaanu Louga ak Kaffrine, jamono ji li leen tax a jóg mooy bépp sàmmkat bu nekk ci àll bi am ab xale bu am 7 at toll ci dugg njàng, ñu dugal ci seen loxo. Gannaaw seetlu nañ ne bokk na ci ñi gën a des ci wàllu njàng ci mim réew. Malick Ba di kenn ci membre yi.
Ndax seetlu nañu ci réew mi, ñoom ñoo gën a ñàkk a jàng ci réew mi, parce que ku am 7 at war na bu ñuy màng am fu ñu ko bàyyi mu jàng foofu, ñeneen ñi dem màng jëm sàmm seen jur. Kuréel yi taxaw ci Sénégal yépp dañu wax ne nañu am ripaas, nañu am ñax. Ñun nax wax nañu loolu ba pare, waane suñu objectif bi li ñu jël mooy wàllu éducation. Moom la ñu bëgg càmm yi am nu ñu jàngale seen doom.
Ñoom gàlle ay naaba yi gis ne réeróo bi dox ci diggante baykat ak sàmmkat du lenn lu mooy ñàkk jàng, bokk na ci li gën a sabab wàll wi.
Ndax problème bu bari mu ngi génne ci ñàkk am xam-xam. Loolu moo tax nag bëgg a jiital xam-xam pour nu xam fu ñu teg suñu tànk. Bépp càmm bi nga xam ne mu ngi càmm de defur wàllu éducation, nu say si bilike ñu waxtaan ak moom, ñu wax ko lu nekk ci njëriñ bi ba ñu gis njëriñ bi pour nu jàngal suñu doom yi.
Ba tax na ñu ne daani xar seen tànk tubéy ba taxaw ci mbir mile.
Binta Ka moo di maire association Kawral.
Mariage précoce bi ak li nga xamante ne ni encore dugal sa doom école, nga dugal ko tuuti mu nga génnee ko, fas nañu yéene gunge mbootaay bi ci loolu.
Ci atum 2017 la ñu taxawal association Kawtal Aynabe, te lu ñu gën a bëgg taxawee ci wàll wi mooy lu jëm ci wàllu njàngum xale yi. Ba tax na ñu daje woon ci commune bu Kaffrine, lëkkale département bu Malem Hodar, Koungheul, Mbirkilaan ak Linguère. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye. Lépp 30 tonne produit périmé, 35 tonne ci produit périmé la ñu daal di jàpp. Service d'hygiène def lu ñu mel ca diwaanu Tëngéej. Loolu ci benn at képp. Tax nag ba ki nga xamante ne mooy njiitu brigade régionale bu Dakar di artu ñi nga xamante ne ñooy commerçant yi jaay produit yu baaxul. Fekk jamono jooj tam ca Dagana foofu lu toll ci 20 000 tonnes yu baaxul tamit lañ fa daal di jàpp ba daal di koy lakk. Nee na nag marchandise yooyu bi ñu ko xayma toll na ci 800 million. Mu nekk nag ay ñam, naka noonu tam ay garab. Wax ci déggoo gu dox diggante chambre de commerce bu Dakar ak chambre de commerce bu Ziguinchor. Liñ ci jublu nag mooy ñii di waa chambre de commerce bu Dakar mën a jàppale waa Ziguinchor ba nga xam te ne duñu manqué ay produits, rawatina li nga xam te ne askan wi dañ koy soxla saa su ne. Lamine Ba.
Mbébét bi tax a jóg xaatim boobu diggante chambre de commerce bu Dakar ak bu Ziguinchor mooy fexe lépp li nga xam ne produit la waa Ziguinchor di ko soxla muy faral di manqué, ñu bañ ko fi nemmeekuwaat. Produit yooyu sax ñu ràññee ci li ci gën a bëri li nga xam ne nag Moo di ay produits yu quincaillerie. Abdoulaye Sow moom président chambre de commerce, industrie et agriculture bu Dakar.
Mais li am solo te am solo daal, jàpp nañu depuis bu yàgg ba léegi ñu ngi partagé ak Ziguinchor. Jël naa ci benn exemple bi nga xamante ne pénurie bi, gis nañu ne sentir nañu ce besoin là s'est fait sentir. Le président de la chambre de commerce de Ziguinchor nous a câblé. Kon ñun tamit def nañ lépp lu ñu mën pour mën a taxaw leen ci wàll woowu. Résultat yaa ngi nii, waaye du ñu yem foofu. Xam nga produit boobu boo gisee muy màkk rek, dafay fekk mu am tension ci marché bi. Tension boobu nag war nañ ko mën a xool ba bañ a pénaliser les régions, surtout nag la région de Ziguinchor.
Li nga xam ne nag chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture bu Dakar am na ko ci expertise mu jëm ci wàllu transformation ak conditionnement ay produits, waa chambre de commerce bu Ziguinchor ne soxla nañ ko, ba tax na fas nañu yéene liggéey ak ñoom ba am xarañte bi nga xam ne nag am nañ ko ci wàllu woowulee. Buñ sukkandikoo ci ay kàddu Pascal Xemba, moom moo jiite chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture bu Ziguinchor.
Ici en Casamance, il y a beaucoup de produits.
Casamance li fi nekk ci ay meññeef bari na loolu. Bëgg nañ di ko transformer, di ko dem jaay bitim réew, waaye loolu mënta ne ndaxte amuñu matériel bi, amuñu moyens yi. Ba tax na dañoo jublu ci coopération ak chambre de commerce et d'industrie et d'agriculture bu Dakar ngir ñu jàppale ñu ci wàllu woowu. Te jàpp naa ni li nga xam ne nag moo di chambre de commerce yi, exemple boobu la ñu war a jël tey.
C'est ça l'exemple que les chambres de commerce devraient avoir.
Dooleel li nga xam ne nag moo di équipement yi nekk ci port bu Ziguinchor ngir port bi sax ñu yokk kattanam ci lépp lu jëm ci wàllu njënd ak njaay. Loolu tam bokk na ci li nga xam ne nag chambre de commerce, d'industrie et d'agriculture bu Ziguinchor ak bu Dakar nas nañ ko ci seen i pexe mu jëm ci wàllu partenariat bu bees bi nga xam ne war nañ ko amal seen i diggante. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
RFM Sport.
Xibaaru tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne lañ ci àndal. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogu Jeen.
Looy doore?
Wàllu football, dellu ci jogante gi nga xamante ni démb ñu ngi ko doon amal ci Europe ci wàllum Ligue des champions, di quart de finale aller googu les compétitions, diggante Bayern de Munich la woon ak ñii di waa Paris Saint-Germain. Paris Saint-Germain nag daka daal di fekk foofu la ci Allemagne, mujj kaa daan 3-2. Loolu nag gëj naa am ci wàllu quart de finale aller la woon, ndax équipe bi nga xamante ni moom moo di Bayern de Munich daanaka 2 at ak lu tegal pertul ci googule jogante di wàllum Ligue des champions. Seen défaite bu mujj nag ñu ko amoon le 13 mars 2019 seen diggante woon ak ñii di waa Liverpool ci wàllu huitième de finale retour la woon. Waaye démb nag daal nañoo ñàkk gannaaw bu ñu teglee tollook 10 match ak juróom-ñeent ci wàllu Ligue des champions, perte ñu ci benn yoon doomu Allemagne yooyu de. Ni ki démb yi tamit amoon na geneen jogante ñeel ba tey quart de finale aller Ligue des champions. Chelsea bu Edouard Mendy nekkoon ci camp yi, moom démb dafa daal di fekki FC Porto seen dëkk ci Portugal, daal di leen daan 2-0. Mason Mount ak Ben Chilwell plutôt, ñoom ñoo jot a dugal ñaari butu équipe boobule di Manchester di Chelsea. Manchester City moom talaata gi weesu woon jotoon na am ndam ci digganteem ak ñi di waa Dortmund 2-1. Real Madrid daal di daan Liverpool bu Sadio Mané 3-1. Ni ki tey jii la ñoo fas yéene kon bokk amal yeneen i jogante ñeel Ligue Europa, di quart de finale aller yi, 19h tey yi ci ngoon, diggante Granada di équipe bu Espagne ak Manchester United. Slavia Prague di équipe bu Sima mi nga xamante ni moo di doomu Sénégal Abdallah Sima nekk ci équipe boobule di Slavia Prague bu République tchèque, ñoom nag danañu fekki Arsenal tey ji ci ngoon seen dëkk. Ajax Amsterdam dana tase ak ñi di waa AS Roma. Dinamo Zagreb ak Villarreal ñoom itam danañu daal di tase. Bu loolu weesoo, Alaaji, ñu daal di waxtaane wàllum beach soccer ak Sénégal mi nga xamante ni moom moo fas yéene dalal lii di Coupe d'Afrique bi ci weeru mai bi lañ koy daal di amal. Ñoom nag ñu ngi ci wàccaay gi. Ni ki démb ñu ngi doon amal jongante xarito seen diggante ak Maroc. Sénégal moo ci mujj am ndam 6-3. Seen but koko dugal moo di Raoul Mendy, Mohamed Pouy ak itam Mamadou Diagne. Ba match bi jeexee nag, kii di sélectionneur bi di Ngalla Sylla am na ay kàddu yu mu jot a yëkkati, ñu déglu ko.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, di jaajëfal Fédération sénégalaise de football, di jaajëfal samay joueurs, di encourager les Marocains qui n'ont pas démérité, di wax ne rek xale yi ñoom ay jàmbaar lañ, parce que tey déjà naaju ni mu tàngee woon fii, climat bi, mais bon, comme ñu ngi fi woon ñun, ça fait 2 semaines di entraîner, donc adapté woon nañ si par rapport ak Marocains yi. Gisoon nañ ne sonal na leen. Loolu moo waxoon sax ñu ne xale yi dàmbalee te leen dugg si match bi, boo leen leen jiitoo ñëw après pour ñu def ay effort di ñëw day metti. Donc xale yi bi leen ko santé def nañ ko. Ñetti match yi nar a jouer nii dina tax ñu mën a xoolaat suñu effectif bu baax a baax a baax, xool ne ñun gëj nañ jouer, dina tax aussi xale yi maanaam ay match seen tànk. Donc loolu lépp boo ko xoolee sur le plan positif dina am loo xam dinañu mën a apporter. Donc daal ñu ngi xaar ba jouer suñu ñetti match yi, après def une évaluation. Match tey bi nag dugaloon nañ ay anciens, boole woon nañ si tamit ay nouveaux, mais suba tamit bëgg nañ gën a dugalaat ay nouveaux pour mën leen a tester, parce que si match yi rek nga mën a am pour xool leen.
Kooku di Ngalla Sylla, di sélectionneur bu équipe nationale bu beach soccer bu Sénégal. Fàttali tamit dana amaat yeneen ñaari jongante xarito yu Sénégal nar a amal niki semaine gi ba tey diggante ak Maroc. Loolu yëpp ngir waajal lii di Coupe d'Afrique des Nations bu beach soccer bu ñu nar a organisé ci weeru mai fii nii ci Sénégal, Alaaji.
Jaajëf, sëñ Cheikh.
RFM, rajo askan wi.
Yegsi ci wàllum aada ak cosaan, chronique culture bi ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Jury édition 2021 prix Ibrahima Sall daal dina joxe raaya bu njëkk bi kii di Mohamed Ngirane, mu di ab jeune poète. Fatimata Diallo di moom itam bindkat moo jiite woon jury bi, muy dellusiwaat ci lan moo waral seen tànneef googule.
Waaw, xam nga tànn koo xam ne danga naan kii moo gën wala kii moo loolu metti na trop. Waaye jéem nañu sukkandiku si ay critères yoo xam ne xaw na objectif, mooy originalité, mooy est-ce que am na souffle poétique, est-ce que tabaxaay bi dëgër na. Waaye am na loo xam ne moo gën lépp, mooy diggante kiy jàng ak kiy bind day am loo xam ne kenn mënu koo wax, kenn mënu koo natt. Choix bi difficile woon na torop, ndax lauréat yëpp ñi ngi fi gis ñëpp li ñu bind, ñoom ñëpp daal buñ taqale woon li ñu bind yëpp, daanaka mën nañu ne am nañu lu parfait. Mais ku si nekk si ñoom am na sa benn voix originale boo xam ne mënuñ ko weccoog dara. Ay jeunes yu xarañ lañu, buñ leen dimbalee rek dinañ dem. Nouvelle génération bi daal, li ma leen di wax mooy seen baay yi liggéey nañu, seen ndey yi liggéey nañu, léegi yéen ay suñu porte parole.
Concours bi nag, ki ko taxawal mooy njiital collectif Parlons Poésie, Fara Ndiaye lay wuyoo, muy leeral lan moo waral mu taxawal concours bi ni mel.
Te concours boobu noonu, jublu bi mooy jéem a suqali loolu ñuy wax édition, waaye jéem a suqali ak jàppale ndaw ñi nga xamante ni dañu am bëgg-bëgg ci wàllu bind ak ci wàllu poésie. Ibrahima Sall dafa di bindkat bu mag boo xamante ni daanaka Sénégal xamuñu ko. Ñu bëri sax ñi nga xamante ni ñu ngi yëngu ci wàllu bind xamuñu Ibrahima Sall. Te képp koo xamante ni boroom xam-xam nga ci wàllu bind ak ñi nga xamante ni bokk na ak ñoom génération, ñëpp a nangu ni kii ak bindkat bu mag la. Waaye nag li tax xamuñu ko woon, loolu xam naa ni duñ ci sori. Sooy wax poésie au Sénégal, ñu si ëpp Senghor rek nañuy xalaat. Waaye ku ci mel ne Ibrahima Sall it, ñi mu bokk ak génération, ñoom ñëpp nangu na ni bindkat bu mag la. Te képp it koo xamante ni liir nga ay bind Ibrahima Sall, di nga xam ne kii kàngam la ci wàllu poésie, ci wàllu roman, ci wàllu nouvelle, maanaam lépp loo xamante ni genre littéraire la. Looloo tax ñu am yéene delloo ko njukkal, waaye ñu am yéene it xam maanaam mbooloo mi nga xamante ni ñu nga yëngu ci wàllu bind ak ñi yënguwul ci wàllu bind, xam ni Ibrahima Sall kat kilifa la, kàngam la ci wàllu bind, ñu jéem a wane ay œuvre am ba ñoom ñëpp daal di koy xam.
Ci wàllu cinéma, jàppale ni FESPACO 2021 siiwal nañ léegi date bu bees bi. Jàpp nañ ko 16 jàpp 23 ci weeru octobre gi ñu dëgmal. Mbokk yi, fii lañu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal ci déglu bi, dig daje ëllëg incha Allah.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, seen gamme Opalia, savon de Marseille créole ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak El Hadj Assane Gueye.
Observateur xëy dalal gan colonel Abdoulaye Aziz Ndaw, di colonel gendarmerie bu à la traité. Nee na am nay saay-saay yu làqu yu bon yuy nasa xàllal yoon wi fii ci Sénégal, ay terroriste ca nag. Mu ne su président Macky Sall teelu te jóg gàntal seeni pexe, la xewoon ca Mozambique mën na fee xew. Observateur ne ko donte nag coronavirus a ngi fi it, koppar yu bari président Sall def na ko ngir gunge l'armée gi, yokk ko ndëgër lay. Colonel Ndaw mel ni ku naan mooyey, ndax nag mu ne yemul ci l'armée gi rek, ba ci gendarmerie. Ci atum 2012 ak léegi, nguur ak président Macky Sall noonee la taxawee, yokk ngànnaay yi, yokk brigade yi, yokkit lu ci mel ni payoori takk der yi ak seeni ndàmpaay. Muy lu am solo, ndax nag mu ne su weesoo Sénégal sàmm gum war a sàmm njariñam, xeex ak drogue bi, pétrole bi ak gaz bi, naka noonu terroriste yi wër Afrique sowu jant, Sénégal koom gu rëy la dëgmal, muy pétrole ak gaz bi. Kon faaw mu ami jumtukaay ngir sàmm aar boppam. Ci gàttal, su président teelu te jóg daal, mu ne la woon ca Mozambique, maanaam ay jihadistes yu juux ca diwaan yenn yi di faat nit ñi mar de yim. Sénégalais yi ci seen boppit, mu ne war nañoo xippi seeni bët ca gën a nag moytu bu baax, ca xam ni terrorisme du mbir bu naan cëppit juddu, faaw mu am fu mu langaamu, maanaam problème lay xaar ca Sénégal. Nag war nañoo gën a dooleel jën yi nga xamante ni ñoo tee réew mi, muy ay wàllu valeur, tolérance religieuse di xajwante bi ci wàllu diine, naka noonu it ñàkk xeexoo gu fi am ci wàllu waaso, ñëpp ñii ay doomi ndey lañ, doomu bàjjan, naka noonu it wàllu kalante. Loolee colonel Ndaw di njort nag di ay saay-saay yu yeeru Sénégal, ndax kilifa yi seen bopp xamee nanu ko ni du ñàkk xëy na ministre.
Sidiki Kaba mi ñu dénk wàllu l'armée gi su waxee tey ñu xam ca dara. Tey moom Sidiki Kaba mooy janook taskatu xibaar yi war a ubbiwaat ndaje yëfi gouvernement bi jógte woon ayu bés bu ne ci alxamis ji ngir waxtaane tolluwaay réew mi ca mbas mi taxoon ñu aj ka. Les Échos ne Sidiki Kaba dina présenté mémorandum, waxit ci wàllu bilan gendarmerie. Yéenekaay bi dafa laaj nag ne ndax ñi taxawoon ne ay bandi di jëflanteeg gendarmerie dal ci yenn brigade yi, ay daan dina tegu seen kawam déet. Macky Sall ak terroriste yi yëglu, waaye Macky Sall it ak mbaboor bu riir wutali ko ndax wàllum xëy ak ba mu fi waxee waxi milliard boobaak léegi. Source aané waa Jolof ñoom daanaka jamono yi Papa Noël la ñu jàppee président Sall ndax demande yu bari yu taw ca diwaan ga. Ba keroog 6 fan ci weeru avril bi xayma nañu fa 2204 ñu ne projet yu nu fa taxawal ne ay demande. Wàllu càmm gi gën caa ràññiku nde am na cay demande ci wàllu càmm gi yu toll ci 1261 projet yu laaj koppari gunge 4 milliards. Ndaw ñi nag tàggat leen dina leen gën a jàppale ci seen wàllum xëy. Le Soleil ne ci wàllu woowee formation professionnelle am na ca ndaje ci njiital président de la République bu ñuy amal ci réew mi ci njeextalu weeru juin. Kër gi di DER, kër geneen ngir taxawu gunge ci wàlluy koppar borom projet yi, ndaw ñi rawatina, ak ŋàññ yi ko ñenn ñi ŋàññi. La Témoin ne ñoom waa DER liggéey bu am solo la ñuy def ca nag ñu ne la ñuy yeyee askan wi du ci ay wax waaye ay xayma. Ci 3 at dong, yéenekaay bi ne 80 milliards génne nanu ko ñoom DER, 106 000 doomi aadama jariñu ca. Jamono yi ñu ne DER nga ca programme bu ñu duppee PAVIE, programme 74 milliards yu 17 milliards génn ba noppi ne financement. Sud Quotidien moom di càmbar ak may gët président Sall ak i farandoom. Yéenekaay bi dafa laaj ne mbaadu dañoo teg xaat ca yoon wa mbiri troisième mandat ngir doxal ko. Li waral laaj bi tukkee ci yéenekaay bi mooy meeting yeeg transhumé gi fu ne jamono yi. Boobeeb doxalin nag kenn ci ñoom sax di Alliance pour la République rafetlu ko. Ci Observateur moom chef de protocole Abdoulaye Diouf Sarr di responsable APR it ca commune bu Wakaam di Abdoulaye Thiongane mu ne meeting yeeg mbumbaay yi ci jamonoy mbas mi ak askan wi nga xamante ni ñenn ñi ñu ngi ciy jafe-jafe wàllum dundin du lu jaadu, du lu rafet, ci gàttal ak beew la. Wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, banqaasu Amnesty Sénégal ni kilifa yi doxale ci fànn woowee du lu leen yey. La Tribune ne ci ginnaaw lanu teg ci rang ba Sénégal ndax ñu ne li ñuy jëfandikoo doole fii daa bari ëpp sax, jalgati liberté yi ci wàllu expression, wàllu opinion, wax sa xalaat, ay kaso yu fees dell, na ko noonu it xale yu nu yàkkataan ak it ñu ne suufi jàmbur yu nu fi akimoo. Laas fësale nataalu Seydi Gassama ne Amnesty joxoñ na bu baax Sénégal. La ci ñuul rek mooy Seydi Gassama ki gaayam dañoo làq ñu ne góor jigéen yi tiire ci nguur gi. Enquête feneen la gën a tey ci wàllu taxawaay muy ilimaan ak palin wi Sénégal ak ñenn ñi ci raxlu ci bokkul ndax njariñal bopp léeg lenn ci suukar lu ne ca ndox mu tàng ma jaral leen naan gi. Imaam Seen Kadi bu Ndakaaru ne métier ilimaan rek ngay gis bis bu ne am ñu ca rax. Imaam Kanté moom la muy tiit mooy wàllu parparloo gu mitti goo xamante ni mun na dem ci wàllu fippu, naka noonu it wàllu fitna. Enquête moom ne diwaanu diine yi nag li nu ci may jàmm, li waral tan gi foofee mooy wàllu ilimaan, xalifa yi tedd yi ñooy def tànneef li. Ñu jeexale wàllu làmb ji ak fippub njiital amateur yu Sénégal, président Doudou Diagne Diecko. Ci sunu làmb mu ne Eumeu Sène ak Lac 2 daal moom bëggatunoo am combat bu ni mel, doy na sëkk. Eumeu Sène ci Les Échos ne keroog ca diggam ak Lac 2 dana ko xon gàllaaja ko jàpp ci gàttal mystique. Sunu làmb moom Ama Baldé la fësale muy waajal diggam ak Modou Lo. Yéene kaay bi ne la ko ay mbokkam yàpp ak i entraîneur am mooy bu keroogee diggam ak Modou Lo na ko jubbanti, dóor ko daan ko.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, CCPS, seen gamme Opalia, savon de Marseille créole ak Kabirex ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéen kaay xaja sa nañ ci àndaloon, ñu koy gërëm bu baax a baax. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. Nestut ñu def pàttali ci li ci gënoon a fës.
El Hadj Ndiogou Diène.
Gannaaw ay jàmm, kuréel étudiants yi di Kekendo ak Ndefleng joxante nañ loxo, baaleen sax gannaaw jàppante doxoon seen diggante ci université fan yi ñu weesu. Buuru Siin ak buuru Oussouye ñoo si dox tànku jàmm. Ñàkkum ndox ci askan wi di koy jooy kon ci gox yu bëri ci réew mi, bokk na ci waa Ourossogui ca Fouta ak waa Noto Diobass ca diwaanu Thiès, ñuy sàkku nguur gi saafara jafe-jafe yooyu ci wàllum ndox. Leeral yu ministère de la Santé gannaaw bi waa And Gueusseum doon sàkku ñu fay leen ndàmpaay di prime de motivation, ñu xam ne ni fay nañu ndàmpaay yooyu yëpp pour ñu nekk ci CTE yi di centre Covid yi, gu si jotagul rek ak tardé la. Mu nekkoon xibaar suba gi ci rajo Futurs Médias. El Hadj Ndiogou Diène woon ci micro bi, ànd ak Abdou Thiam ci machine bi, ñu koy gërëm, di gërëm tam Yacine Pouye ci wàllum digital bi. Ci kanam tuuti Hadj Assane ngeen di àndal ci seen émission Penco. Jaa ngeen jëf, ngeen jàmm.